Nuyu mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nekk fii ci Brescia ak li ko wër. Di nuyu Sëriñ Fallu Imaam, di nuyu Sëriñ Maxtaar Kanji mi jiite daayira bi, waaye Sëriñ Basiiru mi nga xam ne Sëriñ Basiiru Dia moom la Sëriñ Muntaxa woowoon jox ko ndigal ci man, te waxtu wu ne ma di ko wax ne ko yaay sama njaati gi fii, foo ma ne fala rek fala, ndax ndigal la ma booleeg yow. Maa ngi boole samay nuyoo teg ko ci seeni loxo ngeen jottil ma ko jëwriñ yépp. Sëriñ Saam, maa ngi lay yóbbantem nuyoo ci kuréeli xasida daayira yépp, xasida yépp fu ñu mën a ne ci réew mi. Fu ñu fa dem rek gis nañ seen pësteef, yëg ne it safoo nañ ñu, jàngal nañ ñu, siyaare nañ ñu. Kon nag maa ngi lay yóbbantem nuyoo ci ñoom. Tey jii nag mu mel ne day bis bi ñu war a tëjee liggéey bi ñu ma doon liggéeyloo, te Yàlla def ñu war koo tëjee fii ci kër Sëñ Tuubaa. Loolu nag di lu dalum xel, waaye li ci gën a dalatim xel mooy ba ngeen koy jàpp, yéen a xool ba mu doy leen ngeen ne bis bii baax na ci yéen, ma fekk si leen ci neen bis bu ngeen jàpp baax na. Waaye Sëñ Muntaxaa jàppaat ci bis bi bisu boppam, mooy tey jii la jox njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñu tàmbali sikkar si tey ci guddi. Kon fi mu ne nii ñoom ñoo ànd ci liggéey bi. Loolu seen tawfeex te xamu leen ko woon. Ñu fas ko yéene fanaane ba bët set alxuraan tàmbale. Kon nag tawfeex ngoo ko. Maa ngi leen di jottali nuyoo Sëriñ Muntaxa, nuyoo bu ànd ak i cant ak i ngërëm ak i soññee. Muy jëmm joo xam ne damay wax ne Sëñ Muntaxa ku ko xam dëgg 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 da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek mën a am ko mel ne Sëñ Muntaxa, ci jikko ju rafet, ci yaatu dënn, ci wàcce boppam, ci diplomatie, ak lu mu yéene boppam mu yéene ko moroomam yépp. Mboolem ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ba mu koy man day jóg di leen seeti, di fab addiyaam di leen jox, di dàkk tey dabu Sëñ Tuubaa ci ñoom. Ba ñenn ñi sax àggoon nañ ci ne ko dimbali nu, jéggal nu, noo war a ñëw, mooy leen li ngeen di wut ci man lay wut ci yéen. Waaye teewut ba nëgë ni mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi addiya jum leen waroon a jox gisatu leen ci zahir, da ko yónnee doomi ñooña nam daa toll, moo xam dugub la, moo xam ceeb la, moo xam addiya xaalis la, waaye lu ko gaañi gàntu gàntu dana leen ko jox, ndax nee na moomu leen ko, seen bàyyee ko moom, ña ci ay góor ak ña ci ay jigéen. Loolu buñ goree war koo waxal suñu bopp. Sëñ Muntaxa wàccoo na ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ci bëgg leen, weg leen, yaatal leen ci boppam, ku ne mu def ko ne boppam. Te dafa am jikko ju jafe yoo xam ne nituk Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa bu mel ne moom rek moo ko mën a am. Jikko ji mooy lan? Sëñ Muntaxa xamut ku bon, xamut lu ñaaw, dañ ko bindaaliwut ci moom. Maanaam boo ñëwoon te yor leneen lu dul lu baax wala lu rafet, moom du ko gis, du ko xeeñ, du ko dégg. Ay bëtam du ci dégg lu ñaaw, du ci gis lu ñaaw, ay noppam du ci dégg lu ñaaw, du ko nangoo gisit. Ba ñu ko xam sax duñ ko won ci nit lu ñaaw, te boo ko doon won it du ko nangoo gis. Yàlla xam na ne ku xamoon jikkoom ak ni mu bindoo, Sëñ Muntaxa képp mën na laa dolli pas-pas Sëñ Tuubaa. Gis nga bu xëyee li moom mii doy na misaal ci li may wax, da ko ne ñëwul fii ci sama wet. Li Seex Ibra Jóob Almashari yi di wax Sëñ Tuubaa, suñ borom moo fayee Sëñ Ibra Jóob Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi wax na yonent bi lu ne, moo tax sëñ bi wutal ku koy wax lu ne. Kon nag del nekk sama wet di ko yëkkati may dégg.
Day nguur si day xumb baat ba dama naan ko da nga seeni sëñ bi, waaye day mel ne moom lu mu gën a xumb ak daayira yi lu coow li bari bari, lu ngóor si gën a yëkkati moo ko gënal. Parce que maanaam day mel ne lu ñu gën a tagg sëñ bi da ngay gis sax moom yëg-yëg bi mu ci am, lu nuyoo bi bari bari day déglu njàng bi, loo gën a tagg sëñ bi rek muy gën a am énergie. Bu xëyee ba bëccëg, lettre bu ko nit jox, loo xeeb-xeeb sa bopp, loo defee ne bàyyiwu la xel, ma ngi koy noté. Lettre bu ci ne danaan nañ ca def téléphone, bàyyi bañ julli ba noppi ba mu dugg ci biir toog moom dong ak ku mel ne mustahin, bu fa niwut muut keneen ku ko doy ku mel ne moom. Xoolal boppam lettre yëpp, ku ci ne lay sa itti mu def ko ci enveloppe ba mu daj, jox ndaw li ne ko bu kenn yëg lañ jox morom ma, ku ci ne beral wéetal ak moom, laaj ko ndax yaay diw, mu ne waaw, wala nga woo ko téléphone ba jot ko, jox ko ko ndànk, te du joxe lu tuuti. Loolu du ko mënut, du ko mënut. Maa ngi fàttali ko benn waay bu xoromoo xorom bi sëñ bi génnee ci yaakaar naa koor la woon, ne tey moom nañ ma dimbali ñuy joxe, nañu bàyyi ñuy laaj rek, tey moom nañ ma dimbali ñuy joxe. Yaakaar naa loolu ci moom rek lañ ko mës a dégg. Kenn ku miin sëñ bi nag te xoromu dikk ne ko waaye sëñ bi dimbali nag tey daal maa ngi maa la gën a xam, waaye dimbali nu bul weesu 30. Mu ne ko 30, ah xanaa 300 boog lu mu néew néew, waaye 30 lu ko nit di doyee, 30 000 lu ko nit di doyee. Nga xam ne daa mënta def lu tuut, bari yërmande lool lool, di defal ñu baax ñi lu ne, di ko def sirriyan, kenn du ko dégg. Lu mu la defal ku ko yëg yaa ko wax. Ku mel noonu nag ku ko am da nga ko war a xam, da nga ko war a jàpp, da nga ko war a ñaanal. Kon murid yi nañ boole ci seenu sas di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool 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 te ànd ko wér. Bu fi yàggee dana am ci lu njariñ. Doy na sëkk misaal sasam yii mu teg ci kanam, loolu rek ngeen xam ne njariñul yoon wépp la. Kon nag noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Loolu yi may wax ci moom nag du lu ma wax loo, maa ko wax ngir gor gor laa, te jàpp naa ne murid yëpp ay gor lañ, te defal na leen, féete na leen, jàpp na leen jàppin woo xam ne war nañoo yëg Sëñ Muntaxa te bàyyi ko xel. Waaye li ma wax loo nag maa ngi ci ñëw. Li ma wax loo mooy demal Italie seeti taalibe yi, boo fa demee waxtaan ak ñoom dana leen amal njariñ. Man nag xawma ci saa bopp njariñ lu ma yor ba mën koo jariñ keneen, ndax man dama widd aw xot rek laa. Waaye gëm naa ne Sëñ Tuubaa ku mu roofu ci yow lu la neex nga def ko ci nit. Kon xawma bu ma delloo danaa ko yor itam déet, waaye fi mu ne nii li fekk may ñibbi lam def ci man moom mën ngeen koo jariñoo, ndax def na ko ci man ba noppi. Dama koy nettali toujours ne Seex Ibra dafa tawat yónnee ci sëñ bi, sëñ Mor Talla Fall. Sëñ Mor ñëw, Seex Ibra ne ko sëñ bi saafara sum la jox? Mu ne ko joxuma dara. Mu ne ko ah yow da ngaa ne ci sëñ booy xamoo ko de, gis nga sa bët yii ci la def saafara si, bët yii ma la xool ci la def saafara si, bi nga dikkee xool ma rek laa wér. Sëñ Tuubaa weesu na foofu, ba mu la xoolee rek la ma faj. Nga xam ne bi muy dem da koo gunge te mënutoon dara. Kon nag gëm naa ne ki fi nekkal sëñ Tuubaa bu ne maa demal, man yëguma lu ne ci man, waaye dana def ci man luy tax bu ma dikkee mën a jariñ waa Italie. Kon nag lim ëmb ci yéen ba yéene leen ko, Yàlla na ngeen ko jariñoo. Dafa am nag yóbbante boo xam ne dama ne woon du ma ko wax fenn, damay ñëw ba fii ma door ko wax, ndax fii mooy ndey daara yi, mooy ndey kër Sëñ Tuubaa yi ci fii, mas na ko tudde noonu. Li tax Seex Mamadul Murtada bu ma saa egsi fii du julleeti ñaari rakka, daa xam ne egsi na këram. Sànq bi ma egsee dama ne damaa gëj a lewi ko, ndax damaa bëggoon bàyyi ba àgg Tuubaa suul ko ci suuf si Tuubaa, waaye ma ne fii moom mook Tuubaa ñooy mu àtte ci kër yi Sëñ Tuubaa yi la moom, dëgg nangu naa ne moom la. Kon nag man damaa lewi ko ñu suul ma ko fii. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee na yéen waa Italie, gannaaw bu mu leen nuyoo nuyoo boo xam ne da koy teg ci loxol jëwriñ yii ñu yaatal ko ci réew mépp, ndax lu ñu wax fii Italie gépp lañ ko boole wax, benn déclaration lay doon. Ay gore waay, jox ko tàngal waay. Sëriñ bi daa wax ne ëmbal na leen yiw woo xam ne démb la woon, tey door a ñëw.
Ndax xam ngeen moom naka jëkk jëwriñ la, dara mësu ko ump, te ay kilifaam luñ mas a doon dara lu ne doon na ca dara, kon li ko ump bariwul. Kon xam na seeni taxawaay ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon wi ak ci dëkk bi. Kon mi ngi leen di seereel ak cantam démb tey door a ñëw. Bi ci topp mooy dafa am loo xam ne sëñ Mamor mënu ko waxal boppam. Bu ko sëñ bi yóbbante woon bu ci egsee day gag, ndax wax leen kanay sëñ Mamor, wax leen ay cantam ci sëñ Mamor, sëñ Mamor mënu ko waxal boppam. Kon man mii di ndawam lu ñàkk solo maa war a ñëw wax leen cantuk sëñ bi ci sëñ Mamor, te sëñ bi wax ma ko. Mu di leen wax ne mi ngi leen di yëgal ne sëñ Mamor mii kat tànk ya Seex Muhammadul Murtada tegoon rek tànkam rek fa la ko teg ci yàq li liggéeyam bu rëy boobee. Moom jëmm ju tedd joojee nga xam ne am ngeen tawféex yi sëñ Tuubaa sédde leen ko, te loolu mënatu leen a fay sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa séddewu leen ab taalibeem, te bu ko defoon it mu doy, waaye boppam la leen sédde muy sëñ Murtada. Mu ñëw fii te Saalum Saalum ba dadaa wax ne sëñ Soxna bu nee na bi muy tukki Saalum dañ ko daa wax lu bari, yéen Mbàkke sabaaru bësi ngeen, fu ñu leen a ruus rek, fu ñu leen a bëcc dara ruus fa. Waaw, sëñ Murtada ñaata yoon la fi ñëw, lu mu fi bàyyi ci baatin, lu mu fi bàyyi ci barke. Loolu nag mënu leen koo sante sëñ Tuubaa, da ngeen cay sant la ngeen man rek, waaye jooju tawféex rëy na ba bu doon jomb dañ naan jomb noonu. Waaye mu yaatal fi lislaam, yaatal goo xam ne kenn umpalewu ko. Waaye nag li tax mu mat di waxtaane mooy am na gone yoo xam ne dañuy dégg sëñ Murtada waaye xamuñ dëggi dëggi liggéeyub sëñ Murtada. Dañoo judd rek, xam nga 2004 mën na 21 ans parce que léegi nag ña judd woon booba te xamuñ li sëñ Murtada daj lii door a am, dañuy dégg rek sëñ Murtada. Waaye dafa sonn, daa daj lu ne ba lii mën a am, ba ku ciy jariñu na nga xam ne sëñ Murtada tax nga mën koo jariñoo. Te loolu da caa wuutu ay magam, wuutu ci ay bokkam, wuutu ci lislaam gépp, du nopp lu guddeeg bëccëg ba taxawal kër yu mel nii di këri lislaam. Loolu du lu neex sëñ Tuubaa. Waccal buyuuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida ij'al buyuuti rabbi ma masajidi saadatan li raakiin wa sajidi duuri wa ma lixtiire min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Kon bu ma ko doon misaal, li ñuy wax ci diplomatie ne ambassadeur bu ne sa kër dafa am autonomie boppam, kuñ doon dàq ba nga dugg fa sax dañ lay baax, ndax dañuy xam ne masalan ca Sénégal ambassadeur Italie, italien bu fa dugg wala ku fa dugg duñ la seetati, ndax dañuy jàpp ne ma ngi ca suuf si Italie. Gis nga fii noonu la mel ci àtte ak Touba la ci Italie. Këri sëñ Touba yëpp àtte boobu la njor, ku leen ko may Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Waaye bari na ku xam say farata, Yàlla musal la ci réer, nga xam dara ci alxuraan, xam ne ngay jaamoo Yàlla, xam sa attey laab, xamit sëriñ bi, Yàlla nga ko jaarale Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Bu ñëwutoon ci dëkk yii, ubbi fi daara yii ak kër sëñ Tuubaa yi di këri lislaam, dana bari lool ñu sànku, ñu yàqu, ñoo xam ne kenn du leen mën a defarati. Kon nag man na maa wax ne muudu yëpp seen jaamu Yàlla sëñ Murtada am na ci pourcentage. Lu ñu defal sëñ Tuubaa it sëñ Murtada am na ci pourcentage, ndax féete na la foo xam ne mënoo koo ñàkk, te bu ko defutoon nga toskare benn ci sa njaboot ak sa jëmm. Bari na fi mag ñoo xam ne fii lañ xamee seen diine, bu dul loolu sax sa njaboot yi fii lañ xamee seen diine, te bu sëñ Murtada taxawutoon ñooñu fu ñu jëm dañuy tubaab yi tanasur la ñuy def, ñoo tubaab yee yem. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal te taas na ci barkeem, te xam naa ne sëñ Tuubaa dana ko ndamoo lool, ndax lii mu jëf ci bitim réew, ci réewi tubaab bi ak tubaab bi liñ daj ci sëñ Tuubaa, ne woon ko sa woote bi du fi am, li ngay yëkkati du jóg. Sëñ Murtada daa weddi loola, daa jóg dem ba Nations Unies di fa yëkkati laa ilaha illallah, ñu di ko yëkkati ci kaw, di fa yëkkati xasaayid di sëñ Tuubaa. Loolu mooy inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki multarra. Loolu sëñ Murtada ko jëmmal, te maa ngi koy nettali toujours, man moo ma ko waxal boppam, moo ne ma sëñ Tuubaa ci boppam ci wetu penku gi. Nee na ma sëñ Muusaa jàngalee téere yu jëkk yëpp, ma dem gànnaar ngir dëggal baat boobu, waaye ne gannaaw bi laa xam ne weesu na gànnaar jooju, dama doon dëggal baatam boobu, waaye weesu na gànnaar jooju mooy sama tukki bi muy tukki.
Kon sëñ Tuubaa ci boppam moo jéer jamonoom xool ko te dara du ko ump, suñ borom dafa neexal ab gisam. Mu xam ay taalibeem nañ nar a tasaaroo bitim réew, mu waajal sëñ Mourtala ngir mu xettali leen, gàttandu leen, gàttandu seenu njaboot. Kon nag yàlla na ko yàlla fayal. Muy sëñ Mamor mi nga xam ne nag moo ko wutu ci liggéey boobu. Sëriñ bi ngi leen di seereel ak cantam ci moom, ak cantum ay magam ci moom, ak cantum ay waajuram ci moom. Tàmbalee ko Seex Saalihu bi fi sëñ Mourtala jógee. Am na yaakaar naa 2004, 2005, 2006 ba 2007 ñëw na fi ci ndigalul sëñ Saalihu, jiite la sëñ Mourtala daa jiite, taxaw taxawaay bu rafet. Te xam ngeen ne doomi sëñ Tuubaa mat nañ mel noo xam ne ku leen daa gis ba gisatoo leen, wuutu leen jafe na lool, wuutu leen jafe na lool. Te ba mu wuutoo sëñ Mourtala ba ndëgë ni nag kenn mënut ne lii wala laa, kenn ku ne xam nga ne liñ ko doon doyee mate na ko. Fa ko sëñ Mourtala tegoon sosut, waaye dafa sof. Bu dee daara ya yokku na lim yu baree baree bari, bu dee université yokku na ba def ñeenti université, waaye fii itam ñaata kër yi ci dolliku. Waaye waxuma dara sax, ni mu bindoo nga xam ne jamono dafa am lu mu laaj, ndax du yéen rek la ñuy waxal, bu dee loolu man mii rek mën naa ko. Waaye sëñ Mor nag dafa am fof moo fa baax wàllu diplomatie. Boo jekkoon jekk rek ay naar bett la ñëwandoog doole, sëñ Mor dafa baax. Ak yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko te taas na ci barkeem Cheikh Moustapha Saleh. Wallaay ñoom li leen sëñ Touba defal moom da leen ko jagleel. Sëñ Mor loo ko bett bett mën naa taxaw rek, du bind du xalaat, di wax arab mel nay naar, ba naar yi dañ koy yéem. Kooku nag yoon wi da koo soxla. Masalan fu mel nii tey diplomatie bi war suñ digg ak tarixa yi ci des ma ngi koy def na mu waree di ko rafetal. Diplomatie bi war suñ digg ak këri diine yii ci des yi ñu tuddee ay diine, waaye nag noonu suñ diine mooy diine inna diina inda llaahi lislaam, teewul ma ngay dox ca diggante booba la ca gën a rafet. La tajidanna ashadda nnaasi adawatan lillazina amanu lyahuda wallazina asraku wala tajidanna aqrabahum mawadda. Kon maslaa ak ñoom wàññiwul dara. Yooyu yëpp mi ngi koy maslaa ci turu yoonu murit. Kon loolu Sëñ Muntaxaa la ko defal, ay magam la ko defal, ay rakam la ko defal, yoon wi la ko defal. Kon loolu sëñ bi yëg na ne taxawaayam rafet na, mat na sëkk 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 ci wuutu gi mu wuutu sëñ Muntaxaa, sëñ Murtalaa ci lii. Mu di leen dénkaan nag ngeen xam ki ngeen am mooy kan. Xam na ne jàppoon ngeen ko, waaye ngeen gën koo jàpp, te xam ne moo fi wuutu jëmmam, moo fi wuutu sëñ Tuubaa, mooy buntub njabootu sëñ Tuubaa gépp, mooy buntub sëñ Tuubaa it fii ci bitim réew. Loolu la bëggoon mu leer leen ci sëñ Mamor, te di leen seere la gërëm na ko, ay rakkam gërëm nañ ko, ay magam gërëm nañ ko ngir wuutu gi mu leen wuutu ci bitim réew. Te fii ku ne sa njaboot a ngi fi, ku ne sa njaboot a ngi fi, waaye boole ne ñëpp ëmb taxawu ñëpp. Loolu sëñ baa ngi leen di seereel ak cantam ci moom, te di leen digal lu ngeen ko jàppoon ngeen yokk ko, te xam ne bu ngeen ko jàppee moom ngeen jàpp, lu mu leen wax moo ko wax, bu ngeen ko gisee moom ngeen gis. Loolu mooy lu gàtt lu tuuti lu jëm ci sëñ Mamor, te mënoon a yaatu lool, waaye jotaay bi laa jut ñit bi ci des mooy orma ji ma jàpp ne war naa mat a bàyyi xel ci këri sëñ Tuubaa yi. Nee naa leen fii autonomie boppam la am ak Touba la. Lépp lu ñuy bañ Touba war nañ koo bañ fii. Soxna suy ñëw jàpp ne yaa ngi bëgg a dugg ci saloob sëñ Muntaxa, loo xam ne boo duggoon ci saalub sëñ Muntaxa doo ko ñeme, buy dugg kër sëñ Touba gi bu ko ñeme. Bu fi dugg ak bopp neen, bu fi dugg ak kawar goo xam ne yonent bi moo ne yàlla rëbb na ku koy def ak ka ko koy def muy mees. Bul mees sa bopp, war nga ci teg loo xam ne yoon nanguwu ko di ko dugal ci kër sëñ Tuubaa gi. Bul sol lu gàtt wala lu yaraax di dugg ci kër sëñ Tuubaa gi. Bul jonjo góor wala nga di ko jox loxo. Sëñ Tuubaa ka neewoon na lu ma tabaxel la, moo ko bind de, damay nettali rek. Wa man yudaaxik ajnabiyatan atat xata badat asnaanuha yaa muqtanit fa muljamun fi nnaari alfa aami in lam yatub lil maliki al allaami. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Bépp jataay boo xam ne ay góor ak jigéen a nga fa, nañ leen ber luñ man te buñ jaxasoo. Sëñ bi nee na ku wax ak jigéen joo xam ne ab jaambur la ci yow, nga wax ba say bëñ ay bëñam feeñ, nga reeloo ko wax ko lu ko neex ba ay bëñam fekk. Wa man yudaaxik ajnabiyatan atat, te kooka araamante wut ak yow, nga wax ak moom ba ay bëñam feeñ, ne dañ jéng ci sawara 1000 at. Loolu lépp waxi sëñ bee de, mbind sëñ bee de, du samay bind, du samay wax.
Léegi nag li mat a bàyyi xel mooy barab boo xam ne xam nga ne barab bi sëñ bi la, di fa jonjoo wala ngay joxante loxo ak sa ak jigéen joo xam ne araam na ci yow, ku koy def ku ne na nga xam ne sëñ Tuubaa ngi lay teg bët, te këram nga koy defee, te da nga ko séq ak moom nag, te bu ëllëgee boo mënul dara moom doo nga fa sës. Kon nag del def li ko neex ci këram. Kon nañu woo, nañu dolli war ma ji tey moytandiku lu yëllewut ak lislaam ak lu mën a doon, lu mën a doon rek nañ koy moytandiku. War ma ji na dem ba ci kuréeli xaside yi. Xam naa ne sëñ Sam fii ci Italie sax gisuma fi lu mel noonu, gis naa ne ñu ngi góorgóorlu, waaye gis naa yenn ci kuréeli xasida nga gis ca ñoom koo xam ne melo wam yor yëllewut ak muy jàng xaside yi sëñ Tuubaa yi. Ndax xasida ku koy jàng dalay defar ba doo yor melo woowa. Gëm naa ne am na melo woo xam ne ku ko yor da ngay door a dugg ca groupe ci kuréel ba, waaye yàgg goo ca, waaye boo fa nee jàng mu jëlee la ca melo woowa. Kon nag kuréel yi nañ maase ci kuy bëgg a duggati nañ la xool, wax la sart yi, wax la ne nga war a dugg ci kuréel bi. Waaye létt sa bopp yorub jaaro, létt yi lang nga ne ci kuréel ba yëkkati, loolu rax kuréel ba la, te la muy tuuti tuuti gënu ca. Kon nag na ngeen ci taxaw bu baax te yedd ñi koy def te yee leen. Buñ leen dimbalee bil hikma wal maw'izatil hasana rek ñu nangu, ndax dañoo xamul rek. Buñ gedd kenn, buñ sànni kenn, nañ ñoddi ñëpp te yee ñëpp te dimbale ñëpp, ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daayira yi itam ñu gën a góorgóorlu. Kenn ku ne am na daayira boo xam ne sa waa kër a tax. Waaye gis ngeen man ba ma tàmbalee léegi tudduguma kër Sëñ Soxna bi ak kër Sëñ Blat, damay bàyyi, dama leen a dugal ci biir kër Sëñ Tuubaa ndax ci lañ bokk, ndax damaa ñëwee kàddu Sëñ Tuubaa. Bu ma noppee nag mën nañ maa fekk ci néeg ba ma gisee ak ñoom, waaye fi mu ne nii moom ñoom ñëpp a yamandoo benn yoon, li may wax ñoo koy bokk, ndax damaa ragal kër yi, lu fi yàqu rek kër yi ko waral. Xam nga li ngeen ci murit, fonk doomi Sëñ Tuubaa yëpp, bëgg doomi Sëñ Tuubaa yëpp, te jàpp ci kenn. Jàpp gëmal ñëpp, bëggal ñëpp, waaye jàppal ci kenn. Bu ko defee nag lépp luy tàqalikoo bu leen ci xeeb dara, lu mu néew néew jigu leen gënut ci yéen. Ànd leen suudiw ba doon benn, Sëñ Tuubaa mën leen a jariñoo, ngeen mën a jariñoo Sëñ Tuubaa. Kon daayira yi nañu xam ne daayira bu ne ndeyam mooy daara. Daara la njëkk a doon, door a doon daayira. Te yoonu murit sax booy seet daara la gën a xam. Kon nag nañu fonk daara ji, jiital ko ci daayira yi, fexe ba ñi ne ci daayira yi, muy mag muy gone, ku ci xamutoon xam, ku ci xamoon ñu tàmmal la jaamu Yàlla, di la ca ga, di la ci dimbali, di la ci soññi. Loolu mooy liggéey bi gënal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa loo ko masaa jox lu mu bari bari dinaa la tegal fii mësalaal xaalis. Kaamil alxuraan képp mën a tax mu yëkkati loxoom yi. Kon loo koy defal na doon alxuraan ak xam-xam, ndax nee na ci lañ may donn, ci lay donnoo. Bi ci topp mooy ñu gën a ngoy ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Xasida li Sëñ Tuubaa rawee ñëpp mooy xam na ne njabootam duñ fi jóg ba abadan, waaye ànd ak loolu lépp dafa wut loo xam ne day ànd ak njaboot gi di ko dimbali ci defar gi. Ba moom sax nee na léeg-léeg bu jàmpee ci man wala mu xat ma ne ci liggéey, xasida yi ñoo may wuutu ci ràmmale mu murit yi, ñoo may wuutu ci ràmmale mu murit yi. Ba tax na kenn ku ne na nga yëg ne Sëñ Tuubaa waajal na ci xasida gi lay defar, defar ci sa mbir fii, defar sa mbir ëllëg. Te it Sëñ Tuubaa lii nit Yàlla yëpp am na ko, am nay wérd, digle na ko, def na li ko war. Waaye yoonu murit moo am nu mu bindoo noo xam ne faw ñu di ko tuddew yoon, waaye dafa ëpp yoon. Yoon daa jëm ci dëkk, te Sëñ Tuubaa lim jot ab dëkk la, àgg na ba noppi. Yoon wudul yoonam nag dafa am fu mu jëm di dox jëm ca, moo tax ñu di ko aw yoon. Waaye Sëñ Tuubaa lim yor ab dëkk la. Dëkk bi nag day bari bunt, moo tax dëkkam boobu wérd bunt la ca, liggéey bunt la ca, alxuraan bunt la ca, xasaayit bunt la ca, joxe bunt la ca, bëgg Sëñ Tuubaa bunt la ca. Mi ngi mel ne Tuubaa bunt ba jógee Daaru Musti, bunt ba jógee Jolof, bunt ba jógee sowu bi, bugg ba jëm ndeyjoor. Noonu la yoonu murit mel, waaye tënk wut ci ne boo yorut wér di wér rek doonoo murit. Loolu tarixa yi ci des yépp nag noonu lañ tënkoo. Waaye Sëñ Tuubaa suñ borom da ko Jox xaasi boppam joo xam ne kenn fekku ci. Nga ñàkk a yor wird wi teel laa doon murit. Nga yor ko nag moo gënal Sëñ Tuubaa. Waaye nag buñ jàpp ne ku yorut wird wi doonoo murit. Murit lii tax nga doon ko mooy jaayante na saxaaba yi defoon ak yonent bi. Bari na mbooloo mu dooni seex yoruñ wird wi te teewu leen am baatin, ami cër, am cër yu rëy ci Sëñ Tuubaa te yoruñ woon wird wi, sëñ bi jox leen ko woon. Waaye nag santaane na koy ne ku ko mën a jël na nga ko yor te saxal ko, digal naa ko ñëpp. Kon loolu it bu ko kenn woyfal. Waaye nag wirdu yooyu ak yeneen wirdu yëpp, ndax gisagun nga ci wenn wirdu wala Sëñ Tuubaa ne wala keneen ne wirdu wii boo ko wirdee boo duggee ci bàmmeel mun kër ak nëkkiir duñ la laaj te faaw da nga texe. Ndax loolu mas nga gis wenn wird? Xasida ak jaawartullaaha sama nopp bi ma may sëñ son bu nettali ko, nee na am naara ñëw ci sëñ bi ne ko xasida ak jaawartu day sa taalibe yi tuumaal nañ la ci loo xam ne xam naa ne dañ la ko tuumaal rek waaye du dëgg. Mu ne ko ah, mu ne ko dañoo wax ne dangaa wax ne ku ko mokkal da nga texe te malaayika yi duñ la laaj ci bàmmeel. Mu ne loolu lañ wax. Mu ne ko ah, man de waxuma loolu, man de wenn bëy rek laa ci wax. Wenn bëy rek laa wax ne ma ngi ci xasida goo xam ne ku ko mokkal malaayika yi duñ la laaj te faaw da nga texe. Ne naar bi ne ko xanaa incha allah. Mu ne ko xat allah, sob na yàlla ba noppi. Waa léegi nag tawféex jooju ko suñ borom may, ndax mas ngaa gis ci aqtaab yi benn xutbu boo xam ne génne na la benn xisbu wala benn wird wala lenn loo xam ne am na poids bii xasida gi am ba sëñ bi ne ku ko mokkal diisu la laaj ci bàmmeel te faaw da nga texe. Amut. Sëñ bi li mu defal ci xasida yi kenn da ko mënta def ndax da koo xamut ba di ko def, da koo amut ba di ko def. Kon nag nañ ñooy ci xasida yi te lim ci daj ba defal na ko, boo ko xamee da nga ko téye sa fukki loxo, boo ko xamee da nga ko sellal, boo ko xamee da nga ci ngoy. Am na bis ci njaareem li lay xamal ne sëñ bi li muy bind kenn mënu ko natt. Gis nga bi muy jóge ci géej gi bokk na ci li ko yàggal ci bato bi ay gaal yu baree baree bari yu ñu doon wàcc. Maam Cheikh Anta di yanu di wàcce, Cheikh Ibra Fall di yanu di wàcce. Bu mujj tubaab yi ñoom dañoo yàkkamti woon sëñ bi wàcc, te sëñ bi ne du wàcc te lim liggéeyal yonent bi wàccut. Mujj tubaab bi seen bopp ñoo mujj ànd ci gaal gi di ko wàcc, di gaal di ko wàcce, ndax bëgg rek sëñ bi dem ak jàmm moom ñu génn ci moom siiw mucc. Gaal yooyu la muy bari bari bari, bi sëñ bi ñëwee ba njaareem yabalaat na sëñ Modou Moussa la wutloo ndaw mu dem ba Gabon jëli ya ca des, te yooyu ñëw ay wagoo lañ te bokkut ak gaal yi. Kon 7 tonnes yi sax ëpp na ko fuuf, kenn xamul nu mu toll. Ku ñu wax sëñ Babacar Boussa nijaay la ci moom doomi sunu maam Seexu Boussa, magi sëñ Mbàkke bi, sëñ maam Seexu Boussa moo ko jur. Ku yéeme la woon, ku bari baatin, tax woon ak sëñ bi. Sëñ bi nag ne ko Babacar, yow may naa la fu ma mën a ne sañ nga ma faa fekk, bu amee lu jàmp loo ma war a wax wala lu mënta ñàkk, yéegal seng bi wala loo bëgg rek fexeel ba fekk ma fa wax ma ko, may naa la loolu. Am lu taxawoon tem luñ bëgg sëñ bi yëg ko te kenn mënta àgg sëñ bi, mu ne sëñ bi joxoon na ma ndigal loolu, taxoon ma dem ci biir, daal di yéeg sàkket bi dem ba fekk ko ci baraag bi ñu bindee. Waaye bi mu taxawee ci bunt bi daa fekk sëñ Tuubaa yu fees dell baraag bi, waaw, fees dell ba am fu mu teg tànkam, yëpp bokk nuñ mel, yëpp yor xalima gi di bind. Nga xam ne dafa daanu miir, sëñ bi door fa bopp bi ñaan ci mu door dellusiwaat ngir woon leneen sëñ Tuubaa leneen la, waaw leneen la. Xasida am yi bu ko jàppee rek, bu ko jàppee rek noo may tuuti, bu ko jàppee rek boroom xam-xam bu tëdd ci néegam reer ba rek xelam dal, tubaab yóbbuñ ko fenn, xel mu dal lay binde, muy bind la ko soob. Déedéet, bokkut ak lii de, lii ca boroomam la jógee, da koy toxale ca lawhul mahfuus. Aktubu naaxilan min al lawxi wa min qalamihi la wax, loolu nag yëmut ak dara. Kon nag da nga am nañ tawféex yi mu jox na ko, nañ ko ngoy bu baax a baax te bañ ko booleeg dara te di ko sellal. Ma dikk ci daayira Ansaar, sëriñ bi daf ma ca waxoon ab yóbbante, da ko jaraloon sax ne ma na nga dem wër ñëpp wax leen ko. Yóbbante mooy lan? Ñii daayira Ansaar yii ñooy ay doomi xolam, ndax ñoo dikk diggu ci diine, bàyyi diine jañ ñëwoon te bëggul ñu ñee leen, bëggul ñu mu ñee ñoom ñii ñu ñee ñooña, bëggu nit ñu ree leen, mu di leen dénk ngeen jàppale ko ci.
Bu ngeen ko mënoon ku ne day doomoo kenn ne muhaajiroon ak lansaar yi defoon. Kon nag mi ngi leen di dénk ansaar yi. Xam nga boo xoolee ci alquran sax, innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati. Wal muallafati mooy ñi nga xam ne dañoo dugg ci diine te yàggaguñ ci, sañ nañ leen a jox asaka ngir defal leen ba duñ découragé. Kon nag addi yi Sëñ Tuubaa yi sañ nañ cee fab di dimbali ansaar yi ba duñ découragé, ñee duñ leen ree, waaye buñ leen seetaan. Te it bu ngeen leen indee tey ci daayira yi ngeen di wax li xew ñu di ko xam. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Yàlla sax am benn yonent bu muy yónni te du làmmiñu ñam koy yónni la koy jox mu door a mën a wax ak ñoom. Bu ñëwee fii ni ngunum ngunum toog rek ñuy waxtaan ba àggal, ñu daal dajale xaalis daal di yóbbu fee te xamuñ li xew. Dañ ñaan ñii mbooloo muy cotiser seen xaalis rek la. Nañ jóg wax leen luy Sëñ Tuubaa, wax leen li Sëñ Tuubaa bind ci diine, ba noppi nag wax leen li leen li taxoon ñu toog, ñu wax leen ko ci italien bañ xam ko, buñ ci am kumpa. Te bu ci kenn dem bay soxla ndimbal, balaa soxla ndimbal na ngeen ko dimbale, bu leen nekk mukk ba ñu wax leen dara. Xam nga ndimbal la ca gën nga gàttandu nit, nga gàttandu nit, waaye doon nit asgor bu demee boo wax la rek ëpp na, waaye da nga koy dimbale ba mu laata agsi foofu. Sëñ Fallu dañ koo laaj lu gën a gaaw ci ngërëmul Yàlla, mu ne ci posé, ci posé, ci posé, ci posé, ci posé mooy circonstance. Ku ne ci xat-xat nga bett ko ndànk faj aajoom, te sax mën naa waxulu ko woon, waaye da nga koy bett rek def ko. Tuxit jooju xol bay def loolu suñu borom da koy yëg, da koy yëg, ba tax lu mat a bàyyi xel la. Kon nag ku am ku mel ne Sëñ Tuubaa, nga xam ne jamono yi dañ doon jëkkalante, jamono june ne su ma sañoon Sëñ Tuubaa ci man lay feeñe, waxtu yi di ko jëkkalante, réew yi di ko jëkkalante, waaye Yàlla baaxee na ko ci sunum réew, ci sunuy jamono. Moo tax Cheikh Mahamadul Fadil ne woon ko, Cheikh Abdoul Ahad laa ko déggee, mu Sëñ Fallu ko wax ne ko damaa xëy sil sëñ bi rek, ne ko damay santal si taalibe yi, taalibe yi wéy ak yi ñëwagut ak yi fi ne, ndax mënoon nañoo dem nga door a ñëw, mën nañoo ñëw ba dem nga door a ñëw, mën nañ fee ñëw te Yàlla umpale ñu umpale sa baax gi, waaye ñoom tawfeex ji ñu am ba nangul la, ñoom lay santal si. Sëñ bi ne ko nii la Cheikh Abdoul Ahad def, ne Sëñ Fallu nee na sëñ bi ne nii, ne ko Falilu sant nañ ci lu ko mat, ndax ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm, xam fam la jëme yombut. Te man day ni ma sama rëddi waaram yi leere ne la ma leere fi ma jëm ak fi ma leen jëme. Waaw, ku am ku mel noonu nag doo geesu kenn, doo déglu kenn, doo xool kenn, da ngay gëmm tëx lu ci lu dul Sëñ Tuubaa. Gone yi yéen yaakaar yi ëllëg, gone yi yéen avenir u yoonu murit. Képp ku mën a muñ Sëñ Tuubaa muñ leen ko. Képp kuy wax lu dul sëñ bi bu leen ko déglu, bu leen ko bàyyi xel. Li ñuy wax naan sax di ko déglu sax may koy vie la, may ko xaalis la, te xaalis boobu nga ko jox da koy xeexawaat Sëñ Tuubaa. Kon roq boo xam ne boo fa duggee dégg fa kuy wax lu dul sëñ bi, jaayanteel bu fa dugg bu ko déglu. Kuy tëdd kuy tegee ci ay xaside yi sax booy seet li tax ñooñu di yàq, liy njëkk a wax mooy dëddale la xaside yi. Lu tax xaside ni muy defaree nit, xam na ne boo ci ngoyee duñ la mënal dara, moo tax day njëkk a fexe ba tàqali la xaside yi, door laa song mënal la dara. Kon nag bu ngeen taqu xaside yi te moytu internet bi, fa ngeen la ngeen bëgg Sëñ Tuubaa da ngeen ko am. Mag ñi raw nañ, waaye nañ fexe ba seeni njaboot raw. Taxaw temm la laaj nag, ndax ñi yàq bari nañ doole te iblis leen gemb, te iblis leen gemb. Maa ngi soññee it ci sama turu bopp, loo xam ne Sëñ Muntaxa waxuma ko, waaye sama mbokkum taalibe la, seen mbokkum taalibe la, sañ na maa soññee, muy addiye jumaa ji. Sëñ Muntaxa da leen a defal tawféex, wax naa ko Italie fi bari. Tawféex ji mooy dafa mel ne da leen a yéene nag, da leen a yéene lu rëy rëy, te da leen a seppi ci ñu bari, berel leen loxo, ndax lii ñu leen sant ñeneen ñuñ ko santoon ñu def ko. Kon nag bu dara amagut muy làmb di dàkk bëggug sëñ bi, Te xamagut fu muy jëm. Kon ndeysaanam dégg nga kàddu yu rafet yi mu wax ak gëm Yàlla gi, tawxiid ji, ne dem naa ba defe ne dem naa ba noppi, dem naa ba defe ne jeexal naa. Nga xam ne xalaatututoon fële lay xalaat, waaye xalaatutoon fii. Waaye mu jekki-jekki rek ndigal ñëw. Waaye yéen bi ndigal laataa ñëw ci moom, ndigal ñëw na ci yéen. Yéen da leen a ber di ber ne leen defar leen ma miirub jumaa giri bi. Toog nag di leen déglu, far Sëñ Tuubaa ñëw na ko defaral jumaa ji. Kon kay loolu mooy ndigal li nga digal waa Italie, ànd naa ci faral defar jumaa ji, loolu lay firi. Kon am ngeen tawfeex jooju. Kon nag yéen na ngeen am jomi giri bu mu laal suuf. Loolu mu samay conseil sama digg yéen, giri bu mu laal suuf ndax seen tawfeexa. Waaye kenn ku ne ci yéen li ñuy laaj ci giri bi na ko joxe, waaye la ko ab sëriñam di laaj ci këram na ko joxe. Joxe lu ko kenn kat, boppam la koy joxe. Te bu koy jox na ci yéen ay maamam ak i baayam yene ci àllaaxira, fañ toog danañ ko yëg, danañ ko jariñoo. Sëñ Tuubaa bi muy laaj 28 yi ci jumaa ji, boobu sax dana waa Tuubaa yéen bokk leen ci, ndax Tuubaa ga ngeen bokk dëkk tax araf ya moom la yóbbaale na leen. Waaye murid yi doon andi booba xaalis da mu nguur jafe na lool booba, te dane kenn ku ne 28 mooy su jot ci sawara. Te boobu ni jamono ji naqaree, tubaab baa ngi laaj lempo, mënu ko am. Am na ku ñuy wax Antoine daa ñëw ci sëñ bi ak jabar ji, ne ko tey day mbirum taalibe yi tax ma ñëw, ndax dañoo nanguwut a fay lemp, te yaa ngi leen di laaj 28 ñu di ko joxe, te looloo gën a bari fuuf lemp bi. Kon yow sa kàddu mën naa tax ñu joxe lemp. Si mu ne ko danaa ko laaj sama borom, lu ma ci sant rek ma def ko. Mu ne ko waxuma lu mu la ciy sant de, waaye lii moom buñ ko defut dañuy boole li ñu war a def lépp jox la. Fi mu toog noonu mook jabar ñu wutal leen ay sees, ñu toog ne sëñ bi na ci li muy def rek. Fekk ñi nga ànd ak benn xaj, xaj bi nag di bëri bëri di bëri bëri jëm ci sëñ bi ba mel ne lu jëm ci sëñ bi bañ xaw cee jaaxle. Am taalibe bu jóg bëgg jëflante xaj bi, sëñ bi ne ko bàyyi ko, sa yoon néew ci, day tàggee kii ab gorom rek, loolu rek lay wax, ab gorom la koy tàggee. Ñu leeral ko waa ji Antoine faliwul li ma ne ah d'accord baax na, waaye lu mën a xew daal nañ fay lemp bi rek. Fi ñu toog di wax loolu, télégramme bi ñëw, ndaw li ñëw ne ko jox ko ko, mu liir ko daal ne ah li nga doon wax la de, sama yaay jabar moo faatu nii, moom lañ ma télégramme ni yow loolu ko waxoon, dégg nga, ndax mën nga maa may 28 yooyu ngay laaj murid yi, maag sama jabar ñoom ñu participer ci ñun ñëpp ñu joxe. Nga xam ne foofu la mu jég sëñ bi. Waaye sëñ bi xamul jamono ju naqari, jamonoom yëpp a neex. Loolee dajale nañ ci loo xam ne ci jamono joojee kenn xamul nu mu toll. Bu du doon tubaab yu saay saay yi nga xam ne lu ne teg nañ ko sëñ Muudu, kon loolu xaw naa mën a defar jumaa ji. Waaye Sëñ Tuubaa moom dafa doon yonent bi ci wet yëpp, waaye yonent bi xaasal ko xaas joo xam ne nag bokkut ak aqtaab yi ay xaas. Xam nga da nga dégg ñu naan sëñ bi daa sol nit alxuraan, Mudu Fall alxuraan moomu sëñ son bi daa nettali net wax naa ko ba tey. Waaye bu dee sol alxuraan kese kese, Saasali yi, imaam Saasali yi def na ko, Abul Hasan Saasali. Waaye lañ mënut ñoom ñëpp nag nga xam ne sëñ bi rekk ko man, mooy lii may bëgg a nettali. Bi mu nekkee gànnaar, afam naar boo ko ne man de Mbàkke damaa bëgg nga may ma alxuraan, ndax famille bi ma bokk ku ci mokkalut doo tekki dara. Mu ne ko négal ba dégg ma ci dëkk bu ñuy wax Njaaréem, te ba toob yaa ngi ko téye waxaguñ ko fa jëm. Boobaa na nga ñëw te fexe ba um see fa koor, danaa la def, danaa la may alxuraan. Bi mu ñëwee Jolof ba jóge fi ba ñëw Njaaréem, naar bi dégg ñu ne ñëw na Njaaréem, mu daal di ñëw um see fa koor. Waaye bi mu um see gisagut sëñ bi, dafa julli si timis jàkka ji rek, gee jot ñu julli gee. Sëñ biñ laataa naafile bi mu sëlmalee rek daa daal di tudd turam. Xam naa naar ba xam fa mu nekk ci gànnaar, lu yéeme laa lay wax. Sëñ bi tudd turam, Ibnul Mualla la tudd. Ana Ibnul Mualla? Te lu ubbi fenêtre bi, mu ne ko man ne Mbàkke maa ngi nii, te gisugu ko. Mu ne ko ñëwal.
Mu ñëw toog, mu daal teg boppam loxoom ci boppam, ne ko bismillah iqra. Mu tari fukki isib ak juróom. Baax, demal ba suba. Te suba si mu defaat ko ba ñeenti yoon yi mat, alxuraan ji mat. Te sëñ bu lay sol alxuraan da ciy boole tafsir beeg yëpp, tafsiran wa tajwiidan, lépp li ñëw. Nee na guddi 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 ñeenteel gi gannaaw gee bi mu taree ba noppi, sëñ bi daal ko ne dellul gànnaar léegi nag te bu fanaan, dalal di dem. Ne naar bi man de maa jaaxle nag, gànnaar du ma fay demee na gën it heure bii. Sëñ bi ne ko am mbuus mi yor ko, te boo génnee na nga aw yoonu ndeyjoor, da nga taseeg ak gileem, xëy na mu mën laa yóbbaale. Mu daal di génn dox tuuti aw wetu ndeyjoor, taseeg gileem gi wax tàll am ko ca ne. Ne ko ana Ibnul Mualla yow la? Mu ne ko man la. Mu ne ko yégal ma yóbbu la. Doo gànnaar nga jëm? Mu ne ko yégal ma yóbbu la. Mu yéeg. Nee na mu ne ko waaye nag da ngay gëmm te bul wax. Nee na mu gëmm ba na waxut. Nee na matut 5 minute mu ne ko wàccal egsi nga. Waaw, mu xool rek gis boppam ci gàdd gi, gàddam. Mu daal di gileem gën a mes, gisatu ko. Léegi nag mbuus mi ko sëñ bi joxoon di mbuus moo xam ne xaalis bu sew rek a ca newoon. Fi mu jógee di dugg ci biir rek, mbuus ma ne daanu ci suuf, doon saakub xaalis bu mag a mag a mag, saakub xaalis ngurdu diis gan ba attunu nga xam daa dugg ci biir, ñu andi mbaam ñu sëf ko saako bi, mu door ko dugal ci biir saako boobee ba nëgëni ak njabootam seenu jur ak li ñuy dunde ba nëgëni fi mu ne nii ca loolu lay jóge. Waaye sëñ Bass am na lu gën a kiimaane mooy ci sëñ Tuubaa. Gis nga kookee mu may alxuraan. Oto koo gaañ ndànk ndànk rek ba kayit wa tasaare ba noppi nga leeral ko.
Xasida rek la bëgg, ci lay dund.
Ndeysaan ndeysaan
Maa ngi moom ñoo dëkk. Xasida rek rek daf ko wutal heure spéciale, heure bi bu jotee mënoo koo jot sax téléphone.
ndeysaan
Ñaanalal ma ko.
ndeysaan. Nu mu tudd?
Fallou Diop.
Ok, tawarkal tawarkal.
Ñoo dëkk. Man Fallou Sène laa tudd, ñoo dëkk.
Waaw, baax baax na baax na.
Nit ku baax la. Defal ma ko ñaan.
Joxal ma numéro kii, joxal ma numéro kii ma wëllëre ak moom, dégg nga?
Ah,
Joxal kii numéro
ma jox ko numéro
Fallu mii, murid bii, waaw.
mënta bañ a am lu baax. Wallaahi la sim, wallaahi.
Waaye danaa àggali lii, danaa àggali lii te wax ci lii mu def. Gaa yi nag tey moom damaa jël sama temps de, dama leen beral loxo spécial moom fii laa koy tëjee te yéen am tawfeex bi. Dégg nga sëñ Bass, ma wax ne moom mii Ibnul Mualla mii sëñ bi jox alxuraan ji ba mu dellu gànnaar. Li ci yéeme te keneen mënu ko ku dul sëñ Tuubaa mooy ba fii may wax ak yow, doom ju mu am bu xàmmi ko day mën alxuraan te du ko jàng, day wàcce waale mokkal alxuraan man ko. Waaw, loolu keneen mënu ko am ku dul sëñ Tuubaa, kenn suñ borom mësu ko may kenn te du ko may kenn. Seetlu nga li ma la wax. Ay doomam ak i sëtam ba nëgë ne ku laal ci moom, loolu nun ñii sax amuñu ko, da ngay jàng ba son door mokkal. Ibnul Mualla nag ku judd rek xàmmee man alxuraan, loolu la ko sëñ bi dafa da koo topp. Sëñ Tuubaa ngoog. Gis nga lii muy def nii, man sëñ Bass Abdou Khadir dañoo bokk toog sëñ Saliou, ñu naan kafe di waxtaan, may wax ak sëñ bi wax yu bari noonu, sëñ bëgg daal di ne am na bis de sëñ bi wax ne jóge ci biir ñëw ànd ak ree yu metti, xam ngeen sama ree yi lu ko waral? Ñu ne ko bëgg nañ ko xam Mbàkke. Mu ne Sama borom kat damaa wax léegi ne ma du ma la xisaab, du ma seet ci yow dara, yàgg koo àndal, yàgg ko aju ci yow. Nee na ma ne ko, nee na ma ne sama borom, nu may xàmmee, nu may mën a xàmmee ka aju ci man te aju ga di dëgg? Mu ne ko mooy képp koo xam ne sa xasida yi mën naa génn ay rongoñam, aju ga dëgg la. Kon nag loolu ci yoon wi la. Waaw, li ko yëngal yëngal na ku ne. Sëñ Tuubaa dafa wax ne haajat qasaidi quluubal xamala lil arshi. Xamalatul xarsi, ko xam dayo bi ñu am ak daraja ji ñu am. Xars buñ ko doon misaal mooy paleb Yàlla. Kursi bi mooy ngàngonaay gam cay toog, bu doon lu ñuy misaal rek. Arsu moomu juróom-ñetti ponk la. Ponk keno bu ne juróom-ñetti keno la. Keno bu ne dana am malaayika mu fa taxaw. Bu ñu sujjóotlu malaayika yi sax dañ leen yéen bokku leen ci, dañoo amul jot, ñoom dañoo yenu aras. Moo tax nga dégg muy wax Iblis ne ko astakbarta am kunta minal aalin, looy rëy rëylu ni mel na dangaa doon dara, am dangaa bokk ci alaaloona minal malaayikati yi nga xam ne bokkuñ ci ñuy sujjóotloo. Ñooñee yenu aras nag ba duñ sujjóot, bokkuñ ci ndigal loola. Seen daraja fa mu àgg, Sëñ Tuubaa bind na ko ne seeni tur képp ku ko mokkal bala ngaa dee gis sa kër àjjana, seeni tur rek. Moo ne Sëñ Tuubaa nee na ñooñee sama xasida yi di yëngal seeni xol. Haajat xasaidi quluubal xamala lil arshi wa hiya busarun lil kamala. Kon nag mën naa yëngal xolub ku ne. Kon nag maa ngi xaalu nañ wàcce waxtaan wi. Ba ngoog tur yooyu lay wax. Xam naa bu fekkee ñu ci bari mokk luñ ko sax, danaa ko bindi sama loxo. Boo ko defee nga fexe tasaare ko teel bi yëpp, ku ne fexe koo mokkal. Maa ngi leen di présenté sama doom ji sëñ Moodu mu sëñ Seexuna am sëñ Blaat, sëñ Seexuna ma wàccub liggéey. Sëñ Seexuna am mooy waajuram, mooy ab taawam, di ko sàmm, ku jub, ku yem ci loxo, doom juñ gërëm. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel. Xam naa njaboot Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou bu ñoom kenn du leen ci wax dara, ñax ñoo koy dalal, rawatina màggal gi. Waaye maa ngi koy dénk taalibe bi yëpp. Sëñ Bachir Bousso mi sama nijaaya, mook sama waajur wu jigéen a bokk benn baay, di boroom xam-xam, di ko ma fonk. Jox na taawam mu génn àddina, mu joxaat ma jeneen doomam, wàccoo na ak man. Ba ca topp nag mooy baayam ak waajuru sëñ Abdou Xaadir bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon ci yëf yi la, nañ ko wormaal, na ngeen ko jàpp, na ngeen ko fonk, te jàppe ko suñuy jëmm. Noo ngi leen koy dénk bu baax a baax. Bi may tëjee rek, nga xam ne Sëñ Tuubaa amut kumpa ci ñawoon ak ñii ak ñi nar a ñëwaat. Xam naa yow danga ko liir ci téere sëñ kii sax, sëñ ma Lamin, yaakaar naa dafa am bis ak guddi Ibnu Malik mi taalif Alfiya ne ca barsàq ëpp na 400 at, ñaan boromam ne ko Ahmadou Bamba dama ko bëgg a siyaare ji, ma bëgg nga may ma ma ñëw àdduna jàkkaarloog moom. Sëñ may ko ko, suñ borom may ko ko. Sëñ bi nee na bi mu ñëwee ci moom da ko ne lenn képp a tax ma bëgg laa gis, wenn bayit woo def wu ub sama bopp, tawxiid ja ca ne, naxwu ba ca ne, balaaxa ba ca ne, la ca daje lépp, dara yeesu lépp ne ci wenn bayit moo ma jaaxal. Noo ko defee? Mooy xayru jamii al aalamiina ahmadu qaddamahu ala al baraaya samadu. Nga ne fanaan nag moom ba bët set di yéem bayit woowu, te mooy Ibnu Malik mais nga xam ne ñaa fa ñam moo taalif Ibnu Malik, ñëpp xam nañ dara jaam ak xam-xamam, faatoon bu yàgg yàgg dellusiwaat ci àddina ngir mën a toog ak sëñ bi. Kookoy sëñ Tuubaa. Dafa am ñaari naar yu nekk gànnaar, kenn ki tudd Mustain al-Kumlili, kenn ki tudd Ibnu Muayyad ad-Daymaani. Ñoom nag ñu daa werante toujours ci ñaari yëf, ñuy werante ci xabdu Ak saddulu di werante it, ndax dafa gis ne Mustahin buy jullee ak saar yu gàtt yi lay jullee, comme ni sëñ Saliou ak sëñ Sang bu daa def Falax ak Naas wala naan sana lii def. Te am ci borom xam-xam ñoo xam dañ naan bu dee da ngay sunni yu piir, da ngaa war bu fajaree nga julli saar yu gudd, bu bëccëgee nga, bu tisbaaree nga def yu gudd, takkusaan nga digg doomu, timis nga gàttal. Léegi nag ñoom ñuy def lii rek, mu di ko ci contesté nag ne ko yow ci waa bitaa nga, nitu bitaa nga, doo nitu sunna, ndax lii ngay def tegoo ko fenn. Sëddlu bi it mu critiqué ko ci. Ñu ànd ci werante di ci werante ba gànnaar gépp jaaxle ci. Ñu ne nun daal kenn nu mën a gindi muy sëñ Tuubaa, te ma nga njaareem. Ku ko ci njëkk gis ci nun ñaar lu mu la wax mooy dëgg. Dégg nga, Ibnu Muayyad ñëw njaareem, waaye bi mu dikkee bëkk néegi dox digg mag sëñ bi, mënta àgg sëñ bi, teguñu ko fenn, faale wuñ ko, ndax ñu ko ëpp xam-xam nga fa di liggéeyal sëñ Tuubaa, ñu ko ëpp wilaaya nga fa di liggéeyal sëñ Tuubaa, muy jaay dayo boo xam ne nag ñoom ñu teg ko ne rek, ña war a jàll rek di jàll. Mu mer nag gis boppam, daal demu yoonam, daal ne man daal boroom xam-xam bu tal ne man may topp nit ku ñuul ci xam-xam ba dikk yi moor maa jaral lii, maa ko def. Waaye bi muy génn rek la ndaw génn ne ana Ibnu Muayyad, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko ñëw wuy sëñ, mu ne ko bañ naa. Waaye xam nga taalibe yi niñ meloon ci sëñ bi, bi mu téyee mbaggam mi, naar bi neen damaa doon sama mbaggam mi dana soqi ko, dana ma cëpp rek jiital ma ba téyatuma ko, andi ma ba ci kanam sëñ bi teg ma fi. Nee na bi ma laataa wax sëñ benn baat te ker la ko ma sa gis, sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne Mustahin du nituk bidaa, nituk sunna la. Lañ doon werante. Sëñ bi ne xanaa xamoo ne Mustahin alkum lii du nituk bidaa de, nituk sunna la. Te yow sax Abu Saril Xafaari yi bokkoon ci ahlu badrin dalaa mere, ndax ne dangaa bindub téere def ci turi ahlu badrin yëpp te moom turam defoo ko ca. Te kat la ko mas a gis. Nee na naar bi ne ko ah kay def naa ko ci. Sëñ bi ne ko déedéet defoo ko ci. Mu ne ko ah kay sëñ bi def naa ko ci. Mu ne ko waa ji defoo ko ci, génneel téere bi. Mu ne ko déet téere bi andiwu ma ko, maa nga gànnaar. Mu ne ko xoolal sa mbuus mi, xoolal sa mbuus mi, génne téere bi. Mu dugal loxoom ci mbuus mi fekk fi téere bi, te génne téere bi andiwu ko woon. Sëñ bee ko ñot di gànnaar andi ko def ko ci mbuus mi ngir mën koo yey. Dégg nga, mu daal di ubbi téere bi di xool nim binde woon waa ahlu badrin ba egg ci Abu Saril Xafaar, ndeke bind ko. Sëñ bi ne ko bokk ko ci, mi ngi nii. Booba tey mi ngi koy jàmbat rek, nee na da nga ko àndaale wutoon. Day wax ak waa Badar, di wax ak waa àjjana, di wax ak waa addina. Yàlla na ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.